Dikkati naa ñàkk am na discours dëggal ko. Tribune yéen kaay bindu ko ne discours bi ñu def nag ci administration goo xam ne daanaka day taal daal di dépenser loo xam ni maar day taali. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, ndax loolu am na, wax nañ ko, bind nañ ko, nangu nañ ni crise financière am na, waaye waxtu woowu man la train de vie bu état bi dara suppiw ko ci. Moom président Diomaye day agence yi ak service yi daanaka yoo xam ne seenu njariñ bëriwul, nekkoon fi jamonoy maam Abdoulaye Wade, tarxiis ba ci président Macky Sall. Tey jii nag ña ngi koy yaxanal, teg koy perfusion di ko dundal, jël ay partisans samp leen ca. Moom président jël na ay chargé de mission, fàtte ni nag koon dafa ne yenn ci service daf koy boole sësalante leen, wàññi dépense yi fa yàllaaxu. Loolee nag di ay dige bokk na ci woon tàbbal géej fond politique yi, fàtte fàtte lu ko fa yàllaaxu. Yéeni kaayib des média bi mel ni ku naan maanaamul. Walf Quotidien naan kon en tout cas lii xeeñ neexul, lii xeeñ. Suspension am na ci USAID, budget bu AFD wàññeeku na. Mamadou Sambane économiste naan atub 2025 bii lii xeeñ neexul, lii xeeñ. Le Soleil yéeni kaay naan kon en tout cas tourisme moom mi ngi dund loo xam ne mitti na ci mim réew, gannaaw attaque bi nga xam ne am na ci rue Baobab te ay samba booy yore ngànnaay daal di koy def. Le Soleil naan man mitti na ci tourisme de. Ay expert nag ña ngay wax ci risque yi nga xam ne destination Sénégal mën na koo am. Groupe hôtelier bii di ASPT ma ngay dalal xelu client yi. Gendarmerie it ñuy rafetlu intervention moom président de la République. Sàkku nag koon ñu daal di renforcer nu mu gën a gaawee kaaraange ci bépp zone boo xam ne ay touriste dees na fa ñëw nag. L'enquête naan koon ak lu mën a am, président Diomaye na xam, Ousmane Sonko xam ni it front social bi yëngu na. L'enquête naan man moo tax ñu ngi ci pression boo xam ni maar day taali. Janoo nañu ay menaces yoo xam ne ñàkkum xëyug ndaw yi la, mu jëm ci public ak privé. France tax ba ñi nga xam ne ñooy sàmm ak ak yelleefu liggéeykat yi tàmbalee mobilisé wu. Njëgu courant gi gaay a ngi koy xeex, njëgu ndox mi gaay a ngi koy xeex, njëg yu cher yi ci ñam wi gaay a ngi koy xeex, fiscalité ci wàllu retraite gaay a ngi koy xeex. Fi mu ne centrale syndicale yi takku nañ ba mel ni naanaa, yëngu ba dëgër, taxawal nag ay plateforme revendicative. Booluk ñaxtu yi kay sakkan nan ñu rangale leen nii. Yéen kaay bi naan maan bul dem moom l'enquête foo fàttee BTP, taskatu xibaar yi, entreprise yu parapublic yi. Fi mu ne nag yëngu nañ daal di gësam fa yàllaahu. Mamadou Ibra Kane CDEPS ci Vox Populi naan presse bu réewum Sénégal day ma ngay dund loo xam ne daanaka mënees na ko méngaleeg jaxan na ma ci réew mi. Fi mu ne nag ëllëgëm moom la ñu tayle fa yàllaahu. CDEPS nag di interpeller njiitum réew mi président Bass, naan koon pare nan nag ngir waxtaan. Yéen kaay bi des média bi moom Tribune naan koon taral nan loxo président Diomaye de. Ñoom waa CDEPS ña nga naan président tegal fii sa loxo, ñu lonkonte ay loxo toog waxtaan. Te fi mu ne luñ jàppoon dees na ko bàyyi, waxtaan daal la ñu bëgg ngir ut saafara ci presse boo xam ne fi mu ne daal ma ngay xoju ci réew mi ba mar day taal yi, ngir joyanti jafe-jafey réew mi. Direct News naan man ay chantier daal moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di teg. Président lancé na appel ci ñu soppi ji ko soppi doxalin te mu xóot lool ci conférence des administrateurs ak manager public. Fi mu ne daal administration boo xam ne soppiwul ji ko soppiwul doxalin ba ñu moomee suñu bopp ak tey, lii la président Bass bëgg dugal loxoom. Administration bi nag di lekk loo xam ni maar day taali, tàmbalee ci Abdoulaye Wade ca 2000 ak création agence yoo xam ni maar day taali. Moom président Macky Sall ne woon dees na ko tàncale furaas, xam le ni dees na ko joyanti yomb na de, waaye jëfee ko daanaka mooy jafe ci réew mi. 24 heures yéen kay naan man en tout cas secteur privé bi moom la président nag bëgg njëkk songu. Ma nga naan premier ministre Ousmane Sonko waxtaanal ci lu dëgër këcc ak industriel yi, waaye itam opérateur économique yi, ngir ñu tënk nag génn modalité goo xam ne ñépp ciy ànd ci wàllu doxalin, waaye itam joyanti secteur privé national ba daal di xool lépp loo xam ne ay tënk la ñu tappit tabbal géej fa yàllaahu. Président nga naan leen lii mënta ñàkk. L'Observateur naan kon réew mi cey réew mi, en tout cas division des investigations criminelles moom ma nga ca yoonu 94 milliards ba. Fi mu ne daal la tere mbir yi leer yàggatul, ndax ubbi nañ l'enquête ba, mandataire yu famille bi tàmbali nañ leen woo ngir déglu leen ci coow li. Libération yéeni kaay naan man parquet financier bi it ma ngay topp ma ni la ronqi gunu ronqi 1 milliard bu toftal 50 million ak benn. Loolu lépp tënku na ci société de construction et d'aménagement SECAM, ab filiale la boo xam ni teg nañ ko ca CDC, ñu fay jëlee loo xam ni maar day taali. L'Observateur naan man coowal Tabaski Ngom la, parquet financier ba day sàkku na ñu boole ñetti mbir yëpp mu doon benn. Les Échos yéeni kaay naan man jàppal am nay mbir yoo xam ni feeñaat na ci mbir mi. Coowal Tabaski li parewul sax pour jeex. Dossier ba nag xaaj nañ ko ci digg bi, boo xam ni CRS la, waaye tam boo xam ni APROSI la. Juge d'instruction bu premier ak bu cinquième cabinet, ñoom ñaar nag war a lëkkaloo ci mbir mi liggéey ca. Ñeneen ñoo xam ne daanaka xalaatuñ leen ci mbir mi sax war caa wadd. Tabaski Ngom ci boppam, coowal 700 millions yi weddi na ko ba tëdd ak lu weddi dëgër dëgër. Vox Populi naan man moom président Diomaye daal ma ngay coppet ci fii teg ci bee bee ne ko rajax mu daal di wadd. Yéen kaay bi naan man dana am ñu jooy ba wadd de, jooy ba xalangu, waaye président moom laal na impôt Domaine président laal na douane, président laal na trésor public, yëngal na ko daal di gësam kay, soppi ay nit teg fa it ñeneen. Laas yéen kaay naan man dogal gi nu jëli démb ca conseil des ministres bokk na ci kon xaatim ab convention boo xam ne diggante Rabat lay doon ak Ndakaaru. Moo tax nag laas sampub laaj ndax président Diomaye dafa bëgg foqar cee président Macky Sall ci loxol Maroc. Le Point ak ci naan maan ak lu mën a am, jàppal ne Abou Diallo ak Omar Sow tàbbal nañ leen kaso, altine gii dees na leen atte. Source a naan maan nga jàppit ne moom Barthélémy Dias nga xam ne dàqee nañ ko ci fauteuil meeram, dàq ko ca Assemblée nationale, ni ki démb day dàq nañ ko ca Sandaga. Moom Bart, gannaaw bañ ko dàqee, mu naan leen waxtoo ngi nii, maa ngi fi, andiw ma fi benn jiixi jaaxa. Yéen ci boppam yéen a bëgg andi trouble à l'ordre public, te maire bu Ndakaaru nag ngeen di waxtaanal, te aw ma tang polémique fii, duma fi bouger, ndax bu yàggee ngeen ne ma aw ma droit dem église, aw ma droit dem juma, aw ma droit dem l'hôpital, te tegu leen ko fenn. Lieutenant de police ba naan kon nañ leen gazé. Dakar Times naan maan ña sàkkuwul gazé te seen kuddu ràcc jàmm te ñuy woote waxtaan ak dialogue day mooy waa CDEPS. Yéen kaay bi naan maan seeni doléance ci boppam moom la ñu bëgg a wax président Diomaye, naan kon wax ji mooy nañu waxtaan sunu biir ba am cag déggoo. Le Quotidien naan maan ak lu mën a am, niki ëllëg day moom Farba Ngom dees na ko gome, woote nañu plénière, te sabab gi moom moo di tekki malaanu kiiraayam, summi ko kay moom Farba lanu nar seen tiif 43 yeneen ciy dossier yónnee na ko pôle judiciaire financier ba. Sud Quotidien naan maan ëllëg daar ëllëguk Farba. Suba teel yéeni kaay naan maan ak lu mën a am, jàppal ni waa CDEPS woo nañu nguur gi ci waxtaan. Ma naan kon dégg naa te naan ko Les Échos laa jëm de ak Maam Boy Jaawo mi sàkku 500 million ronxee ko ci gafaak Adama Faye ak des médias mi nga xam ne daf leen porter plainte, toppee leen diffamation. Waaye Les Échos naan maan ma dikkaati ci CNG bi nga xam ne dafa woolu Ama Baldé, waaye tam woolu Franc gannaaw seen xeex ga. Waa commission de discipline bañ leen xaaree ba ñibbi, ca la Ama Baldé yegsi, Franc moom dafa sax ñëwul. Altine gi yéen kaay bi naan maan bureau bi dina daje ngir xool lees teg ci seenu ndodd. Tribune Sport naan maan ci lu soxal Ligue des champions, xam naan tey jii 18 équipe yoo xam ne qualifié nañ ci 24 ñu nekkoon ci compétition bi. Ak lu mën a mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.